Ban copie?
Parce que Mooy mbirum reporter élection bi, parce que depuis lors ñu ngi naan dañuy rebattre les cartes.
Nawle.
Dañuy rebattre les cartes. Te gis nga bi mu ñëwee ci point boobu noonu, nde seet si nañ ko, proposé nañ ko pour ñu reporter élection yi ngir moom jëmmam mu bokk, moom ak keneen, te on sait que keneen kooku Karim Wade la.
Bien sûr.
Mu leen carrément que il n'est pas question de reporter cette élection. Gis nga Coro, bi mu waxee loolu, barki Cheikhul Khadim, gis nga mënuma la wax li ma ressentir.
Ndeysaan.
Parce que loolu day dëggal ni maanaam projet bii nii muy jaay askanu Sénégal ba ndaw yëpp topp ko, dafa dépassé jëmmam ji. Dafa dépassé jëmmam ji, ndax nee na moom lenn rek moo ko ñoroon tey jii, mooy projet bi am koo xamante ni dina ko mën a téye, passer la balle. Loolu kese moo ci desoon.
Bien sûr.
Te bu ko neexoon tey jii mu ne naa bokk, ah, parce que amoon na occasion bi. Tey jii ñeneen ñi nga xamante ne jël nañ seen recours yóbbu ko, lan lañ doon lijjanti? Mooy naa bokk. Ñi demoon ca dialogue ba, ñoom tamit naa bokk lañ doon lijjanti.
Bien sûr.
Te moom naa bokkam dañ koo ñëw ba fekk ko Cap Manuel, ne ko yow mën ngaa bokk, yow neel waaw rek, mu ne leen déet. Loolu dafa rëy.
Ndeysaan. Ak a gore.
Ma dafa rëy. Man loolu rek, gis nga ba bi mu waxee loolu, man dafa mel ni, c'est-à-dire dafa am benn poids buñ ma teggiloon, parce que man bokkoon naa ñi doon toog ci plateau télévisé yi di ko défendre. Défendre moo ko parce que dama ko xam.
Naby Vision.
Parce que man Ousmane Sonko musuma koo gis.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la ko, man kay mën naa ko seede, wallaay lazim. Par conviction nga ko doon defee, lépp conviction nga ko doon defee.
Conviction kese. Du lenn, du musta toog ma toog, musta wax ma wax, déedéet, musta am.
Dëgg la.
Injustice bi mu doon dund rek ma koy ñaawlu, ndax xam ne du yoon, li muy dund du yoon. Gis ko tamit ci dëggoom ak projet bu am solo bi nga xamante ne mu ngi koy jaay Sénégalais yi, ba tax na tey mu attiré ma. Ma bokkoon nag ci ñi doon toog ci plateau télévisé yi, mu jëloon ci nag ay risque di ko défendre, te Yàlla rek tax. Kon tey jii bu ñëwoon maanaam waxee neneen wala mu defee neneen, ah, duma la ko nëbb de, dinaa am gàcce lool, te dinaa am tamit loo xamante ne dina ma métti ci sama biir xol.
Dëgg la, waaye lu ma la daan wax ci moom, lan laa la daan wax?
Waaw, te tey it saa yi su ma amaan xel ñaar wala loo xamante ne dama koy laajte tamit, su ma ñëwee si yow, lii ma gis tey ci ay kàddoom, lii da nga ko yàgg a wax que nit la koo xamante ni ko am kàddu la. Nit la koo xamante ne askanu Sénégal mën nañ ko def confiance. Maanaam man nit la koo xamante ne ko am ay valeur la, am ay conviction surtout.
Naby Vision.
Bien sûr.
Ko am diine la te ragal Yàlla. Te loolu aussi tey liiraat nañ ko ci ay kàddoom. Man daal, man dama am tey daal loo xamante ni daal dafa mel ni benn fardeau boo xamante ni wàcc na ma, parce que je peux dire que en fait Ousmane Sonko moo doon def conférence de presse, mais ñun ñëpp dañu toogoon ci nen. Ñun ñëpp, parce que nekkul question de parce que ñun ñëpp dañu nekk ci benn milieu boo xamante ni di liggéey, Coro.
Billaay.
Mais on sait que nit ki doy na waar, da ngay défendre benn affaire pour conviction, mais tey am na ñoo xamante ni ñu ngi soccu seen bëñ pour fas yéene laa reetaan, te moo ne de buñ la reetaanee seen musiba la ñuy reetaan, parce que yow lenn nga bëgg mooy lu jëmal seen réew kanam.
Wallaay lazim, dëgg wér.
Waaw, kon tey jii bu demee nii ñëw gën a dëggal tey jii ñun jortu gu rafet gi ñu amoon ci moom, dañ koy rafetlu.
Bien sûr.
Kontaan ci bu baax a baax, tey ñaan Yàlla lii nga xamante ni sumb na ko mook Bassirou Diomaye Faye, te gis nga grandeur gi mu wane. Man depuis démb si guddi ma dama
Effacé wu complètement.
Effacé wu. Imagine toi coalition Diomaye bi lépp daf ko buux Bassirou Diomaye Faye. Parce que xam na ni Sénégalais yi bëgg nañ Bassirou Diomaye Faye, waaye moom la ñu gën a namm moom Ousmane Sonko. Te xëy na bu ñëwoon taxaw ak Bassirou Diomaye Faye, mën na voler la vedette à Bassirou Diomaye Faye, mu effacé wu carrément. Yooyu yëpp ay jàngat la, c'est-à-dire ay messages yu sew la yoo xamante ne mën nañ ko décortiquer te daf ñuy gën a wan kan mooy la personne wala l'homme Ousmane Sonko. C'est important. C'est important. Yooyu yëpp dafa nekk ay sew-sew yoo xamante ne day wane jikko nit ki. Est-ce que moom nit jëmmam kese moo ko intéressé? Est-ce que moom ay intérêt kese moo ko intéressé, oui ou non?
Naby Vision.
Te yooyu yëpp tey jii wan nañu ne que c'est pas le cas, parce que si c'était le cas dina jéem a bokk non seulement, mais su génnee donte joxoñoon nañu Bassirou Diomaye Faye aussi, dina jéem a imposer boppam, ah.
Bien sûr.
Parce que xale yi bëgg nañ ko, def nañ ko bopp, mais deful loolu. Te ba mu ñëwee, c'est-à-dire man en fait avec lui, man damay bàyyi xel geste yëpp, parce que comme ni ma ko waxee léegi rek, maintenant on doit être exigeant parce que dañu sonn. Donc ba mu ñëwee toog jug daal di jugaat jox loxo Bassirou Diomaye Faye ni ko monsieur le président, c'est que Coro, man yu sew yooyu man daf may neex.
Day neex, barki Serigne Sall, nit koo xam ne dalaa wan ne ah non, Yow gis nañ fi kat koo xam ne nii yow yaa yor tous les moyens du monde, Sénégal say sa loxo la tegu, nga am koo xam ne danga ko war a puus mu dem, nga koy fakastal.
Waaw kay, jiital ko ba pare di ko fakastal.
Wallaay.
Mu ngi noonu. Moo tax tey ba mu defee loolu daal, man daal dama kontaan, am ci lu ma neex, am ci fierté lool, tey ñaan. Tey ñaan Yàlla bu yaakaar tas.
Macha Allah. Mais nawle.
Yàlla bu yaakaar tas.
Nawle, après Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, am na sunu nawle yoo xam ne ñoom la ñuy woowee les hommes de médias et les femmes de médias. Ñenn ñi ma sañ a tudd mooy ñi nga xam ne nii amuñu woon ngor démb ba di ko jaay ren. Lan nga leen di wax? Ban message nga leen di envoyer? Parce que tam yow sa message dafay porter pour nga wax ak ñoom.
Man de, comme li ma la doon wax léegi rek, parce que maa ngi lay naan. Dañu nekk ci milieu bu am bu doy waar. Dañu nekk ci milieu boo xamante ni am na ñoo xamante ni tey dañoo socc woon di xaar Ousmane Sonko waxee neneen, wala mu wax ni bi mu nekkee ci kaso ba leneen xewoon na fa uteeg ñun liñ doon défendre wala conviction yi ñu doon défendre ci plateau yi, doon wax ni Ousmane Sonko nii la mel ak nii lay doxalee.
Naby Vision.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Parce que yéen ñoo reetaan. Kon mu mel ni ñaari Sénégal moo fi am. Waaye nag li may
Doguma la, doom yaay. Dafa am ñoo xam ne ni dañoo dem ba waxuma la Ousmane Sonko ñoom safadi leen, mais ñun ci suñu bopp dañoo defoon ay noon ci plateau yi, def ñu ay noon diggante télé ak télé, parce que le fait que ñoom ñu bañ Ousmane Sonko, xëy na yow amoo mbañeel ci moom, wala gis nga injustice bi ñu koy teg nga koy défendre, ñoom ci loolu ñu jaar fa bañaale la ba bëgg sax yow nga rus foo toll. Te Ousmane Sonko mii tey ji rusloowu la.
Déedéet, loolu la. Moo tax li ñuy wax rek, gis nga, défendre dëgg dafa neex. Défendre dëgg rek te Yàlla tax dafa neex. Comme li may wax rek, gis nga ñooñu tey jii fas yéene jug xëy xëy rek jug def la noonu. Du problème personnel boo am ak ñoom, parce que sekkoo ko ak ñoom, du ñoo yow ànd lu neex ba ngeen bokk milieu, bokkoo leen ay conviction, bokkoo leen ay yarin. Da ngay défendre benn cause parce que da ngaa jàpp ni lii mooy dëgg, ñu mere la ci sa dëgg googu ngay défendre. Lii moo amoon Sénégal. Mais li may wax rek, bokk na ci bilan Macky Sall tamit. Gis nga coro war nañu kii et kii. Au-delà des hommes politiques, même presse bi tey xam nañu kan mooy kan. Te loolu rek bokk na ci man bilan bi nga xamante ni au moins ñun mën nañ ko rafetlu, parce que gis nga bu ñu jógee ci lii nii, dinañu xam Sénégal kan moo ko bëgg ak Sénégal ñi nga xamante ni dañ fee nekk pour seen propre intérêt.
Bien sûr.
Pour seen propre intérêt, di wax ndax lan dañ laa sexal xaalis, mere ay nit dem ba bañ leen, parce que yëf yi dafa mujjee nekk mbañeel. Gis nga animosité bi ñu doon wax ci langue politique bi dafa dem ba am ci presse bi. Te lenn waral lu ko lu dul ay camp Ousmane Sonko, camp wu Macky Sall, ah.
Bien sûr.
Te ñi doon nekkoon de ñi nga ñun ñi nga xamante ni dañ doon wax dëgg ba ñu mujjee ñoo tuddee journaliste Pastef. Gis nga man dama dem ba finalement boo ma nee journaliste Pastef, Coro, est-ce que tu sais que man dama genre dama ciy am mbégte?
Bien sûr, loolu laa lire ci yow. Lépp na sa conviction.
Vision.
Dama dem ba mujjee ci am mbégte parce que dama naan buñ ma tuddee journaliste Ousmane Sonko rek, c'est parce que dama radical.
Waaw, yaa ngi ci côté dëgg bi.
C'est parce que taxé wuñ ma da koo xamante ni minuit wala 1 heure du matin dañ koy recevoir de gauche à droite wala ñu koy jox quoi que ce soit. C'est juste parce que dama radical te li may wax gëm naa ko. Kon sant Yàlla. Sant Yàlla. Ku ma ci mere nag, man comme li may wax rek, man.
Tant pis, on s'en fout.
Xam naa man maay kan. On s'en fout. Xam naa man maay kan, xam naa li may jaay lan la. Ak sama kàddu yi may wax dëgg la ci man, te man foofu dama fa nduroog yow. Xol la ñuy waxee parce que li ñuy wax dañ koo gëm te waxantuwuñu.
Bien sûr.
Ay nit yi kese lañ.
C'est vrai.
Waaw, donc loolu la. Après nag le reste amul solo. Comme li may wax rek, ñooñu nga xam ne dañ ñuy mereek dem ba ay mbañee du jur ci suñuy diggante. Li may wax rek, ñun ñaanuñu Yàlla am ñoom at yi ñu am di def li ñuy def.
Wallaay.
Commencé ñaanuñu Yàlla am at yi ñu am mel ñoom ni ñu mel.
Wallaay lazim.
Waaw, kon nawloowuñu leen. Bugguñu seen expérience, soxlawuñu seen conseil.
Bien sûr, nawle.
Waaw, lii mooy wax ji.
Li ngay wax ji, wallaay lazim. Kenn du yow, kenn du yow Fall Ndiaga Yaram, kenn du yow borom maamu dammeel yi, kenn du yow. Combattre nañu, xeex nañu, def nañu lépp ba tey jii mbégte ñëw na, parce que li ma la wax rek mooy dëgg lañ doon défendre. Dañoo amoon ay conviction, dañoo gëmoon ne dëgg gi mooy Ousmane Sonko injustice biñ koy teg waruñu ko koo teg. Dañoo gëmoon ne kii di njiite réew mi, président Macky Sall, tant que ñu ngi koy bàyyi di ko yoonal, lii nga xam ne moom la namm ci askanu Sénégal mooy noot leen, mooy tuur deret, mooy damm ñii, mooy xañ ñi seen liggéey, mooy torturer ñii, Te lépp nag mu toog fa mu toog ci chaise bi nga xam ne ñun ñoo ko fa yóbbu tey, di commandité, di joxoñ ay omam, di joxoñ ay faamam ñuy dem di def. Ñaata nit lañ fi jàppalu ci ay post Facebook, ci ay leneen ak leneen? Ñaata nit lañ fi jàppalu te mënuñu leen wax ne leen seen dossier lii moo ci am? En commençant par Ousmane Sonko ak Diomaye Faye bi, parce que lépp ñoom ñoo tax ñuy wax. Dañuy fàtte lépp, nañu fàtte suñu bos ñun ñëpp, mais li ñu soxal moom mooy lu defar Sénégal. Te li defar Sénégal du ñun journalistes yi ñu ñoo koy defar, déedéet, ci homme politique yi lañ ko yaakaar. Mais yan homme politique, yan genre homme politique?
Naby Vision.
Seen xel lan moo ci nekk? Bëgg nañ Sénégal am bëgguñu Sénégal? Est-ce que mën nañoo changer Sénégal? Nga gis ñaari ndaw yii fettaguñ ci nen, après indépendance lañ judd ci Sénégal, ñu lëkkaloo ñoom ñii, lëkkaloo ñi leen gëm boobu ba tey jii, ñu ànd ak seeni ñoñ, naqaroo naqar, métitoo métit, toroxal, jéppi, dóor, duma, lépp ñu toog rek ne la résistance. Ba may seetaan Ousmane Sonko à y a 5 ans ou 7 ans ci ginnaaw muy woote résistance, laa gëm ne résistance bi muy woote, tôt ou tard da ciy am ndam, parce que su koy wax ay bëtam, su koy wax gémmiñam gi koy génne, su koy wax kanamam, boo amee lecture ci nit. Ay ndaw lañu, mais ndaw yu bëgg lu baax, ndaw yu xam lu baax, ndaw yu xam lu fu lu baax nekk. Dañuy taxé de journaliste de Pastef, on s'en fout. Ñoo tey, ñoo tey. Xam nga lu tax? Buñ ñu ne woon da ngeen a jaay seen ngor tey, ñu ngi koy wax suñuy moroom ñoo xam ne daan nañu bokk ak ñoom ay plateau, ñoo xam ne tey jii bokk nañoo ñoom lu ne, ñoo xam ne géewu politique gi ñoo géewu journalisme gi ñoo ko bokk. Mais tey seen der yàqu na, tey sangoo nañu ay deretu jàmbur. Tey compte yi ñuy ubbi pour def ci xaalis bi ñu leen di jox du leen jariñ dara, ndax gàccee ngi leen di rey. Bu ñu ko doon lekk tey, ci gàcce lañ koy lekkaale. Tey kër yi ñu leen jox, mën naa ne sax dinañ koy yàbbiwaat, ndax lii Ousmane Sonko di Jomaay mii, waxuma la journaliste, waxuma la kenn koo xam ne rek dangaa xawoon a siiw ci Sénégal, ñu am luñ la jàppale woon mu tukkee ci régime bii, mais lu waay yor lu Sénégal moom di nga ko génne. Kon ana lu ko fi jaroon tey? Ana lan moo ko fi jaroon? Moo tax man bu ma toogee ñu naan ma ay nit di ma fekk ci ay bërëb bëgg maa humilier, ndax lan? Nee nañu parce que dangaa far. Mais constance la ñu wax. Suñu métier bi dañ cee wax éthique ak déontologie. Mais lan la ñu wax? Dañoo dem ba ne presse bi mooy quatrième pouvoir. Presse bi war naa mën a wañ loxo nguur mu def. Presse bi tey jii war naa mën a jox askanu Sénégal wala askanam information yoo xam ne dañ ciy jàpp ba ilaa yow mi diini dootul dañ. Tey jii presse boobu sëngeem tey, ñun dañoo bokkoon ci ñi siggi ne duñu sëngeem mukk mukk mukk. Ñun duñu bokk ci ñuy juutu mukk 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 mukk. Ak lu mënti am dañuy taxaw, dañuy taxaw temm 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 far ak sunu askan. Te askan wi, xam nga lu tax may wax askan wi? Askan wi génn démb, ñoom ñoo génnoon bi Sénégal gagné Coupe d'Afrique. Ñoom ñoo génnoon bi ñu ko fi amee boobu noonu, sunu drapeau national doon flotté ci àdduna wërngal këpp. Démb lañ ko amaat. Démb lañu gis ay nit ñoo xam ne joxuñu leen voile, joxuñu leen t-shirt ngi ñu nuroo, joxuñu leen ay flyers, joxuñu leen photo kenn. Ñoom ñoo ko utal seen bopp, sol seeni ay maillot Sénégal, ñoom ñëpp topp ci benn doomu aadama wala ñaari doomu aadama di daw biir Ndakaaru, mbedd yépp ñu koy daw. Démb li ma gis yaakaaruma ko woon. Ba Bassirou Diomaye Faye, place de l'Obélisque, mu yëkkati kàddu biir Sacré-Cœur gii, VDN bii nga yëkkati fa kàddu. Yow xam nga li may wax, parce que bi ñuy couvrir ay manifestation VDN ak feneen rek fu ko soriwul, ñaari nit yu dajaloo doo ko fa mën a am, ñaari nit yu bokk lu ñuy wax doo ko fa mën a am. Anamu tey? Yàlla sunu borom moo atte. Yàlla moo ne man rek man maa mën, mënoo leen. Yàlla nag day nattu nit, te yaakaar naa ne nattu bu rëy la teg Macky Sall ak nguuram, mooy di leen bàyyi ñuy def seen ñaawteef, di leen bàyyi ñuy toroxal ay doomu aadama ak ni Yàlla fonkee doomu aadama, di leen bàyyi ñuy mer di fuggi fuggi. Yàlla jox leen nguur rek, compal leen tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy nguuram, ci ay martabaam, jox leen ñuy dof doflu, di kelli kelli ci aw askan wu yaru, di kelli kelli ci aw askan woo xam ne dañu mature, xam lu ñu bëgg. Anamu tey? Élection par force, recours au recours, juge au juge, magistrat magistrat, dem nañ bay taqal ay magistrat.
Anamu tey? Dinañ wéetoo ak seen Amadou Ba, dinañ ko wéetoo, dinañ wéetoo ak seen Amadou Ba mii, dinañ ko wéetoo. Te ba pare ma lay jox nag beneen information: seen biir ñoom du mës a neex. Amadou Ba ak Macky Sall, xam nga ci Cheikh Yérim Seck dafay génnoon, nee na dafa am camp wu Diomaye Faye ak camp wu Ousmane Sonko. Loolu lépp dooni ay neefari kese, doonoon ay feni kese, mësul wax dëgg. Tey jii loolu mu doon wax tey, gisoon na ko ci diggante Amadou Ba ak Macky Sall, da koo ñamewul woon wax. Mu dippar ñi carte gi pour leurrer askan wi. Mooy liñ leen yàgg a wax ne leen dañ leen di leurrer, ñoom les journalistes duulkat. Dañ leen di leurrer.
Li nga bind ci sa titre bi, li nga bind ci sa titre bi rek ne Yérim mooy Madiambal, lu wér te wóor la.
Parce que xam nga lu tax?
Lu wér te wóor la, Yérim mooy Madiambal. Ah, te bu ñu bëggee te mën nañ dem uti ji seen nawle, seen nawle boobu di juutu bu jigéen bi, ñu ànd ak moom.
Wallaay.
Ndax ñoom ñett mën nañoo ànd, ndax ñu bokk jikko doo nga mën a ànd.
Wallaay.
Ay nit la yoo xamante ni seen di intérêt personnel moo leen ñor. Ay mag yoo xamante ni kenn nawloowu leen, ay mag yoo xamante ni nekk ci milieu boo xamante ni munoo joxoñ benn xale bu la ne rek yow def naa la nawle wala yow bëgg naa yor sa jikko, mënta ne. Saa yi soo waxee ñu ngi naan dëgg la wala du dëgg, di ci posé way question ah. Ak fi réew mi toll.
Wallaay, ak fi réew mi toll nawle, billaahi.
Ah non, billaahi, gis nga ñooñu rek, man dafa taxoon man ma taxaw teemu coro, donte ay xale lañu, ay xale lañu ah.
Ci seen kanam yu tuuti sax, ci seen kanam.
Ci wàllum âge laa wax nag.
Billaahi.
Ñoo jur.
Billaahi.
Waaye dañuy ñooñu saa yi su ma xëyee, gis nga liggéey bi lu mu métti métti, pression bi lu mu métti métti, ndax lu ne daj nañ ko, lu ne dégg nañ ko, lu ne nag. Waaye ñooñu bu ma leen xalaatee rek dama naan ñun ñi nga xamante ne ay ndaw lañu, waaye Yàlla dogal la ñu am lu ñu gëm ba jiitaluñu alal, jiitaluñu bëgg-bëgg, mais dangay pare liggéey coro, taxaw si tali bi di jël taxi, ñu naan la yow xanaa yow bëggoo dara.
Waaw, dëgg la, bëgg naa tey ñu feeñal yu bari yu ñu daan wax ci plateau yi.
Barki Seexul Xadim, dañ la koy wax, xanaa yow bëggoo dara. Ya xanaa yow bëggoo dara, te xam ni yow yaa bañ, waaye nekkul ni occasion bi moo la manqué. Ndax nag gis nga fii réew mi ñu ne boo fi nekkee di liggéey, ñun barab ba ñuy liggéeyee, xanaa yow nga bañ. Ndax ne ñoom.
Naby Vision.
Allo. Allo nawle, allo, réseau bi mooy daw. Donc lii Salma di wax, ñu xaar rek mu reconnecté waat. Lii Salma di wax di lu ñu mën a duut baaraam, di lu ñu mën a seede, di lu ñu mën a wax, parce que man ak moom dañ koo dund ensemble, dañu koo dund, dundati ko, dundati ko. Parce que des fois nga gis sa moroom ci milieu bi di la xeeb, naan la: "Mais yow kon yaa ngi jël taxi ba tey?" Ngay reetaan. Des fois nga génn taxaw ci sa bërëbu liggéeyukaay, paas di la të, ñu romb la fa taal seeni 4x4 yu tooy, wala nga taseeg ñoom ci ay conférence de presse, wala nga taseeg ñoom tey ci ay jotaay wala ay manifestation wala yeneen, nga gis leen ñu yéeg seeni ay 4x4 yu tooy, defar ba mu baax, di la ñaawal, yow mi nga xam ne tey danga ne dëgg rek moo la tax a jóg, dëgg ngay xeexal. Mais dañ ci doon dem ñoom ba osé taxaw ak ñun di ñu wan ne carrément fi ngeen far jixaat ngeen nekk, jixaat noonu lañ ko daan tuddee, waa jixaat bi, di ñu ree suñu jógee, di ñu jëw ci plateau yi. Man am na ku mas a ñëw ci plateau, ma bokk ak moom, mu ne ma: "Mais nii nga fi topp nekk fii Macky Sall guddi boobu du ko guma kaso, Macky Sall guddi bëccëg suba ngoon di xaste, xanaa xamoo ne lii da lay gën a tardeel. En plus sa moroom yi ñëpp a ngi lekk di tëddee njaaxaanaay, di laal fii, di laal côté bee, terewul tey jii ñu ngi sant Yàlla, te du tax kenn mere la." Ma ne ko: "Que ça soit la dernière fois bu ma ko waxati. Yow defal la nga bëgg a def te nga bàyyi ma ak sama xel, man ma def li ma bëgg a def." Man moom ñëpp ma ku ma ci mës a taxawal wala ku ma ci mës a waxal tey, mën naa wax ak yow li ma la waxoon, te soo ko ñëwee weddi ko, ma génne la lañ waxante woon. Ku ma mësoon a message di ma baab, dootoo ko defati. Ku mës a taxaw ak man nee nga kii dafa yabaate, parce que nii la ma Yàlla bindee, nii la ma Yàlla bindee. Ñoom ñuy doxal am.
Seeni ay 4x4 am ci ñoo xam ne le premier jour bi ñu demee palais, ñu jox leen ay 2 millions, 3 millions, ne leen paas, daal leen am ay yeneen yu ñu leen dig, ñu xëy changer seeni ay veste, jaay seen ay ngor buñ ko amul woon sax. Commencé nee nañ dañuy xaaj ci digg bi, ñu ne loolooy impartialité. Déedéet, loolu du impartialité. Impartialité ci journalisme warul nekk ne waaw, dangaa war a tëddee njaaxaanaay tax ba même Ousmane Sonko deful dara sax, yow jéem ko chargé parce que nit ñi wax ne waaw, kii dafa tëddee njaaxaanaay. Tëddee woo njaaxaanaay, dangaa naafiq. Tëddee woo njaaxaanaay, dangaa bëgg a dal fii dal fee, mel ni nen buy bonde te nen du bonde. Tëddee woo njaaxaanaay de, dangaa bëgg bu lii génnee nga am ci, lee nga am ci, di muusaatu. Mais Macky Sall a réussi quelque chose, mooy képp ku mu woo, képp ku ko fekk ci nguuram, képp koo xam ne dof doflu nga rek ba ñu xëccaale la, ñoom démasqué nañu la. Am nañu ñàkk chance ñu démasqué ko, ñu démasqué leen. Képp koo xam ne nii rek nit nga woon koo xam ne danga doon dof doflu ci kanamu askan wi, nit nga koo xam ne dangaa jëloon sa ngor jaay ko ci kanamu askan wi, yaakaar na yow képp la. Képp ko ko doon def rek, tey jii Macky Sall démasqué na la. Moo xam journaliste, moo xam société civile, kum ci mënti doon. Man sama téléphone ndakate wifi bi moo fayoon,